Taxawal combat bi nag.
Taxawal combat bi nag, maa Non, c'était pas difficile.
Yomb na, yombul?
Lu tax c'était pas difficile? Parce que comme ni ma la ko waxee, Thioune, Yàlla def na moom mooy agent wu Tapha Tine. Bu nekkee agent wu Tapha Tine, man ma nekk le manager du Super Roi. Donc tëjal bunt bi ak ku ko fanaan lay doon, tëjal bunt bi di leen boole. Donc ba ñuy waxtaanee, ñu proposé combat bi, fekk Bombardier boobu am na ay yeneen yeneen proposition yu nekkoon ci moom, mais ba mu xamee ni man maay tëgg combat bi, dafa teg lépp suuf. Et puis ba koy gërëm ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que mënoon na ni non, Alioune, bàyyi ma dem fee, mais bu mu sentir ni man maa bëgg a tëgg combat bi, dafa ñëw ànd ak man ci loolu. Donc ma koy gërëm ci loolu bu baax a baax. Tapha aussi yàqu ci dara, parce que tey moom it ñu ko soxla woon bari na trop trop, ñu ko soxla woon bari na, mais bu mu xamee ni aussi magam moo bëgg combat bi, moom it dafa teg lépp suuf, ñëw ànd ak ñun. Donc ñu koy gërëm bu baax a baax, di gërëm encore une fois Eric Favre bu baax a baax. Xam nga, s'il vous plaît, xam nga làmb dafa nekk sport bi nga xam ne sport bu doy waar la, mais Sénégal rek làmb te nag ak Eric bëgg nañu exporter làmb, bëgg nañu góorgóorlu ba làmb dem ci yeneen dëkk yi, yeneen dëkk yi di organiser ay làmb ak lépp, te loolu c'est faisable. Produit la bi nga xam ne façon bi ñu koy jaayee rek la, te am nañ ci ay propositions yi nga xam ne ak moom lu ñu waxtaanee li nga xam ne dinañ ko def, waxuma la au Sénégal, mais à travers le monde. Bëgg nañu yëkkati suñu culture ba mu jëm ba ci kaw, te loolu yëpp moom moo ci accompagner. Donc ku mel noonu nag, nu ko Sénégalais yi jàppale, ñaanal ko. Et puis dafay ñëw aussi, yamul ci làmb. Soo waxoon naa leen ko sànq ne leen yamul ci làmb, parce que le 17 décembre am na lu muy waaj organiser. Xam naa ne moom après dina fi ñëwaat en collaboration ak Fédération sénégalaise de boxe, de kickboxing. Donc ce qui veut dire que ni kooku toogul pour làmb rek, dafa ñëw pour lépp. Seulement comme làmb moo gën a populaire, lépp looy jàllale fa nga koy jàllale, mu ñëw ci làmb. Donc ñun waa làmb am nañu gan, donc dañ ko teral, dañ ko teeru, teral ko. Donc Eric, bienvenue. Te ñu xamal ko aussi que ni Sénégal dëkku teraanga la, comme ni ko Malick waxee sànq. Donc ñu bàyyi, parce que am na luy faral di am Sénégal, loolu du ma jóg toujours di ci revenir. Moom mooy jàmbaar bu jógee fa la ñëw bëgg a jàppale làmb, dinañ la def ay coups bas ba nga découragé dem toogaat. Yéen ñëpp li may wax xam ngeen ci dara. Kii nag nañ ko bàyyi, dafa ñëw pour jàppale làmb, nañ ko jàppale ci loolu, bañ ko fi ñëw di ko defal. Récemment moo ngeen ñëw na fi, am na ay projets yu bari yu bëggoon def, mais gis ngeen fu mu mujjee. Donc nañu xool bu baax li ñuy def. Bu ñu bëggee làmb ji avancé, nañu jàppalante, bëggante suñu biir, loolu rek, comme ça làmb ji dem ci kanam. Malick, bu dee amoo beneen question.
Jërëjëf Alioune, wax ji rafet na, macha Allah. Dañuy jox rek.
Malick, ma may ma. Fa laa waroon commencé sax, may def mention spéciale sama xalif général muy Alaaji Gaston Mbengue. Man tey bu ma lu ma xam ci làmb, bu ma demee ba nit ñi ñëw di wax ak man, di ma def loo yenn yi, wala ma nekk promoteur wala ma nekk manager, loolu yëpp Gaston la. Donc grand, maa ngi lay gërëm bu baax a baax et di la ñaanal et di wax ni fi nga teg sa tànk foofu la, et Yàlla na la Yàlla dolli jàmm bu baax a baax a baax. Ma koy ñaanal sama kilifa boobu, parce que 25 ans du 25 mois, et j'ai fait 25 ans avec Gaston. Donc ça veut dire que 25 ans de succès la. Moom def na 30 ans la ci làmb, donc 5 ans rek la ma jiitoo ma ñëw ci moom. Te defe naa ne ñi fa gën a ancien, man ak kuñ naan Bada Dione la, Bada Dione bi nekk ci écurie ñoom Tapha Tine. Waaw, ñun ñoo ko dar di ko jàppale boobu ak léegi. Bada nag sous-marin la, day nekk suuf di liggéey, te ñun ñu xam lu muy liggéey. Muy nit bu baax.
Fii toog.
Ah, egsi na. Ñu koy gërëm moom it ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla Yàlla dolli jàmm.
Merci.